Jërë ngeen jëf, nopp dalotina ami internet Dakar Live. Pawlish Mbaye mi nga xam ne ràññee nañ ko bu baax a baax, borom arrête de faire genre la ñu xamle ci xibaar ne dañ ko bett ak ñaari góor foofee ca Mbuur ci diwaanu Saly ñax-ñaxal. D'après les informations yi ñu am suñuy source, moom nag dañ ko fekk si otom, maanaam ñuy def li nga xam ne moo nekk siñ seen mari ngàññ. Du samay wax waaye waxu source bañ am noonu lañu ko xamlee. Jàpp leen bu baax a baax daal ne Pawlish la ñu kepp foofee ci nga xam ne moo nekk Saly ñax-ñaxal ci biir oto, moom ak ñaari moromam ñi nga xam ne dañuy dëppee borom ñaari tur yi, maanaam ay góor jigéen, ñu nekk fa di def naka sudul noonu. Vidéo yi nag, d'après les informations, ñu ngi koy partagé li nga xam ne moo nekk ci réseaux sociaux yi. Mu nekk nag lu yéeme yéeme. Mun nañ delluwaat xool ne Pawlish gisoon nañ ay jamono ñi nga xam ne ñoo nekk ay mbokk dofam mu te mu tuddee leen ay dof, lu ci mel ni 10 000 wala Ouzin Keita, ñoom mosoon nañ ko tuumaal lu mel noonu. Waaye nag suñu yoon nekk ci lu ci am mooy ne jàpp leen rek ne Pawlish Mbaye la ñu kepp foofee ca Saly ñax-ñaxal, moom ak yeneen ñaari moroomu góoram ñu nekk ca biir oto ba di def naka sudul noonu, maanaam di def yi ñàkk fayda yooyu nga xam ne mais ne rafetul benn yoon ci diine bi l'islam, waaye rafetul benn yoon ci doomi aadama, rawatina ab góor. Góor dafa war a dëgër, comme ni ko woykat bi waxee, nay dëgër. Pawlish Mbaye nag lañ kepp foofee ca Saly ñax-ñaxal. Mbir mi moom yéeme na lool, nopp dalati na. Man nee naa mer ni menteng, ndax nag lii moom du ma ci sori. Laa ilaaha illallah, ci àdduna fii rek mooy Sénégal, saa yoo xëyee cas sur cas, cas sur cas. Fii yéeme na, fii wóoratul de.